Ziyaar naa la, yow mi nga xam ne yaay seetaan sama chaîne YouTube actuellement. Abonneel te nga activer cloche de notification bi.
Léegi nag nee na ba ñuy laalante seen biir néeg, waa ji dafa mën kaw lal, da koo yóbbu fu kawe tellement que lim koy def noonu dafa neex tellement que Collé daggal ko saaga ndey ci biir laalante bi. Waa ji ci saaga boobu noonu Collé saaga ko noonu, waa ji daa di tëb ci kaw lal bi rek arrêté laalante bi.
Après man ak moom ñu nekk di sekk, di sekk, di sekk ba am benn jour mu am affaire yi fu ma toll, ma saaga ka ndey.
Waa.
Comprendre?
Waa.
Ma saaga ka ndey rek mu tëb ne ma man ngay saaga, ma ne ko tey ma ko.
Man na maay besi sama amee jëkkër ak léegi yàggul. Bu ngi toll ay 2 mois. Suma jëkkër bi nekkutoon États-Unis la nekkoon, mais ibaadu la.
Ok.
Léegi ba ñu defee suñu lune de miel ba affaire bi passé, man ak moom ñu nekk, heure bu ñu nekkee rek mooy loolu. Moom day nekk di xalaat yooyu noonu, xam nga yaayam bu mu gaañu noonu yàggu. Après man ak moom ñu nekk di sekk, di sekk, di sekk ba am benn jour mu am affaire yi fu ma toll, ma saaga ka ndey.
Waa.
Comprendre?
Waa.
Ma saaga ka ndey rek mu tëb ne ma man ngay saaga, ma ne ko tey ma ko. Mu ne ma su ñaaraate dama lay fase. Ma ne ko ah, mu ne ma waa. Après mu continuer tëdd. Bu mu tëddee man tamit ma xam ne kat maa tooñ, mooy loolu. Mu teg si ay.
Ngeen continuer laalante wala da ngeen fa faa dagg laalante bi?
Dañ ko dagg.
Ok.
Léegi mu ñëwaat ba am benn jour ñu
Ma chérie, kuy xeex xeexu bool foofu di dóorante ay kuddu ci maar tamit? Ah non mais sérieusement, da nga bëri bruit.
Xaaral ma dem si saal bi ko.
Xeex xeexu bool fi kaa bi tollu nii tamit. Am famille yoo xam ne kenn mënu fee kaa. Ah déet waay.
Allo?
Waa.
Léegi nag man ak moom ñu am ay 2 semaines yooyu, après ñu nekkaat. Ma ñu muñ saaga yi, di ko muñ, di ko muñ, ma njëkk saay rek saagaat ko. Mu xëy rek takkal ma samay bagage.
Waa.
Dama seen kër ba dama takk xam daf may saaga. Ma ne ko man saaga yi tey ma ko. Mu ne ma non, dangay dem. Ma ne ah bon, mu ne ma waaw. Ma baalu ko, après moom mu nekk ci dëkkam parce que moom ibaadu la.
Nga baalu ko mu?
Léegi ne ma duma la baal parce que bii mooy deux fois.
D'accord.
Pour la nga may saaga, ma ne ko man tey duma la tey.
Ok.
Léegi nag mu takk ma samay bagage, woo chauffeur bi, chauffeur bi ñëw yóbbu ma suñu kër. Damay bis sama mariage 2 mois la. Waa ji lu ne defal na ma, États-Unis la jóge.
Waa.
Lu ne loo xalaat defal na ma ko, mais ma ñëw ku ma laaj lu la joxe lu la jote sa jëkkër, du ma xam lu ma koy wax.
Waa.
Du ma xam. Après sama papa wóolu ko.
Waa.
Ba ko sama papa wóolu, après moom mu ñëw ne ma sa papa daf ma wóolu. Ma ne ko waaw, loola wóolu. Mu ne ma léegi nu may def? Ma ne ko xaw ma li ngay def. Waxal lu ñu danga naan lu ñu boole. Parce que man waa ji mu bàyyi ma du arrangement, parce que xam naa ne dafa bëgg. Léegi sama yaay laaj ma continuer ba sama dama am kersa sama yaay. Sama yaay yaruma, keneen a ma yar. Ma am kersa léegi ba am sama mag bu jigéen benn laa ko expliqué, après kooku dem wax ko sama yaay. Waa ji bu mu ñëwee toog expliqué waxa sama papa, mu ne ko danga koy wax dëgg bi wala ma wax ko?
Waaw.
Mu ne waaw, sa papa mu toog ne sa papa man loolu mënuma ko wax. Sa papa nag amoon loo xamante ne ni mënoo ko wax bu ko problème la danga koy wax nga ne da nga bëgg sa jabar.
Mhm.
Léegi mu ne ma waa amul problème, dinaa la ko wax. Ñu toog si biir. Léegi man ma génn, mu ne sama papa waaw.
Yokkal voix bi ma chérie, yokkal voix bi.
Léegi mu ne waa sama papa waaw, kii man sama yaay bu mu gaañoo yàggul. Te en plus man ibaadu laa, yenn yi xajuma ci. Mu ne waa heure muy sekk moom dafay dagal ay saaga ndey yu ñaaw te sama yaay dund.
Waaw.
Dafa ma ne ko ah, loolu tax nga bàyyi ko? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ah, kon baax na, loolu moom awma lu ma ciy wax parce que xam nga affaire yi fu ko toll ci moom. Comprendre?
Léegi nag après sama papa ne ko ah comme que loolu ah xaw ma danga koy wàcc, xaw ma danga ko fi bàyyi. Mu ne ko non, mënuma ko bàyyi, mais da ngeen di wax ak moom mu bàyyi saaga yi may saaga.
Waaw.
Léegi après mu ñu wax ak man, ma ne ko mënuma ko bàyyi. Mënuma ko bàyyi parce que xaw ma affaire yi, mënuma muñ loo xamante ne mënuma ko.
Xoole na xaw a njaxlaf tuuti. Léegi nga ne ko mënuma ko bàyyi, léegi fa yéex.
Ma ne ko mënuma ko bàyyi. Après moom mu dem ñibbi ne ma après kon nga ñëw, ma ne ko du ma ñëw. Ba fan yii yëpp may ma jàmm, ma ne ma waa ñëwal, dama la namm, dama la nii, dama la laa. Ma ne ko du ma ñëw. En plus sama yaay na ma ko toogal comme que ay saaga yooyu noonu loo xamante ni suñu diine sax tere ko. Ma ne ko ah mu ngi noonu. May bis si waa ji may ma jàmm, bëgg ay yëfu ibaadu yooyu noonu la bëgg. Genre may ma jàmm, day toog ak man di def yoo xamante ne du ma sax comprendre.
Comme lan?
Léegi fan yi ba déggoo si guddi mu jékki saay gaare fi oto ne ma dama bëgg ñu dem hôtel, ñu nekk foofu ba si kanam, après dinaa la déposer. Ma ne ko non, mënuma dem. Léegi ba suba si nii mu woo ma ne ma waa amul problème, léegi d'accord naa saaga yi. Instant yi rus naa jàkkaarloo sama papa naan ko damay delluwaat, d'accord na ak saaga yi. Waaw. Après sama après lu gën a man lu ma jaaxal léegi moom sama papa, parce que moom sama papa da ko wax biir yi wax da ko ne man chaque jour dañ may ragal ay saaga nii, mais damay bañ parce que dama bëgg loolu. Pourquoi mënoo bëgg loolu? Xam naa loolu la ko sama papa wax, loolu tax xam naa mu xaw a dal tuuti.
Waaw.
Parce que xam naa moom bëggul ay saaga. Léegi mu ne ma ba tey si sànq mu ne ma ñëwal nga dem yooyu noonu, baal naa la fi.
Waaw.
Wax ba sonn, ma ne ko non, mënuma dem. Te mënuma jàkkaarloo sama famille naan waaw yooyu maa ngi gis saa kër gi sax mënuma fiy sikki.
Pourquoi?
Xale yi ñëpp a yëg sama problème.
Nuñ ko yëgee?
Ah waa kër gi, xam nga kër yi moom dañuy toog kër sama kër famille laa ñëw, maa ngi nii si kër gi.
Ku seen yow ku génnee wax ji entre mu ñëw toog ak sa papa, à part sa papa ak sa yaay, ku génnee wax ji?
Sama mag bu jigéen mooy toogal di waa kër gi di maa ngi gis si xale yi. Ku nekk xam sama problème parce que ba ma sëy ak léegi 2 mois la.
Kër goo dem am na am na dulkat wóor na Yàlla.
Maa ngi bis dama jaaxle fu ma toll naan kii xam naa te aw ma problème, dama am problème. Xaw ma lu may def, xaw ma dama war a dellu, xaw ma dama war a toog. C'est ça, dama jaaxle.
Yaa nekk sa profil bi nii.
Parce que sama sëy yàggul, 2 mois la. Ah.
Yaa nekk sa profil bi.
Waaw, man la.
Nga neex ba ne ca nii, kii mooy doomu raam.
Waaw.
Xanaa moom gisul ni nga mel, bu fekkee ba kii mu lu ko teree dem takk ibaadu kon.
Moo ma jaaxal, waa ji dañ ma jour ba ma njëkkee gis dafa jógee vacances, man ak moom tase woon benn restaurant, si la tàkkali ko sagam gis ma rek yuuxu.
Xale bu neex nga moom, wax dëgg Yàlla ku neex a ngi noonu. Bon, tu as quel âge, mon bébé?
Am naa 21 ans.
Yow léegi loo ci xalaat fu mu ne nii? Luy sa problème mooy le comment, lan, naka nga koy nettalee say waaj sa, naka nga koy expliquer sa papa pour nga mën a delluwaat sa kër?
Waaw, loolu lay sama
Ok, dinaa la jox solution bu gën a drastique. Waa ji dootu la defati dara, ma chérie. Xaaral ma rek ab ba pare ma jox la sa solution. Loolu du cas, pardon.
Ah.
Collé mi dégg ngeen ko, 21 ans la am. Ba mu sëyee ak jëkkëram, jëkkëram ibaadu la nekk, dégg nga, nee na États-Unis la ne. Waa ji ba mu ko njëkkee gis rek dafa miir. C'est vrai que Collé xale bu neex a neex la, bu ma leen ko waxee gëm leen ma, yéen ma gën a nopp. Léegi nag nee na ba ñuy laalante seen biir néeg, waa ji dafa mën kawlal, da koo yóbbu fu kawe tellement que lim koy def noonu dafa neex tellement que Collé daggal ko saaga ndey ci biir laalante bi. Waa ji ci saaga boobu noonu Collé saaga ko noonu, waa ji daa di tëb ci kaw lal bi rek arrêté laalante bi. Ne ko yow saaga bi pour lan la? Collé nee na ma ne mu ne ko tayuma ko. Nee na ko waa ji ne ko que ça soit la première et la dernière fois soo ma saagaatee saaga ndey bii nii dinaa la fase. Collé ne ko amul problème. Waa ji dagg fa laalante bi, ñun ku nekk couple ak mur bi, ñu wanante fa ay xott yu ñuul wala bu xees pour Collé. Mu ngi noonu. Léegi jamono di dem ba un jour ñuy laalante waat pareil, fa laalante ba neexee bu Collé di wuyaay yooyu wuy sama ndey rek, Collé daggalati ko saaga ndey. Cette fois-ci nag waaja daa di dagg laalante bi, sauf que ba mu daggee laalante bi daa dem wàcc lal beeg ay daa ñuul ah.
Dafa xees.
Waa ji dafa xees, baagar baagare ay xott yu xees, dem daal di bàyyi ba ci ëllëg si rangel Collé ay bagage am yëpp, ne ko laggal foo xam jëm fa. Collé daal di dem yoonam. Waa ji nag fa sew ko, n'est-ce pas? Fa sew la dalaa ne rek nga dem toog.
Non, non, fasewu ma.
Ok, mu ne ko na dem toog ay ci kër waajuram. Collé ba mu eggee seen kër, xam nga ne lii kat ngay toog di ko ko wax, naan ko sama jëkkër lii yëg laa. Collé ba mu eggee waxul dara, nit ñi di ko laaj lu tax, lu tax. Collé xamul lu muy expliquer. Après nag parents mi xamuñu ñoom it lu xew, ñu daal di woo waa ji ne ko na ñëw, convoqué ko ci kër gi. Waa ji woo Collé ne ko sa parents yi woo nañ ma de, lan laa? Collé ne ko xaw ma de, en tout cas comme woo nañ la demal, yaa xam loo leen di tontu. Waaja daal di lagar lagare ay xottu xees encore une fois, dem fekk ji papay Collé, ñu toog ci di waxtaan. Di toog di waxtaan, mu laaj ko lu xew, waa ji nettali ko li ma leen nettali nii, tegal ko ci ne saaga bi ma saaga lu tax mu métti ma, c'est parce que sama yaay dafa gaañu te bëgguma loolu. Nee na nag ci biiri wax, Collé neen ci biiri wax moom propre papaam mu ngi expliquer waa ji di ko won ne loolu c'est pas un souci, parce que moom papaay Collé ci boppam ci biir néeg bi dañ ko fay saaga ndey te du wax. Xanaa neex, xanaa du papa ji maa ko bëgg yow, mais père bëgg naa la. Barke la suy paa bi daal bëgg naa ko, bëgg naa la, dootuma la bañati. Léegi nag ci noonu mbelloo delluwaat toog toog toog, xamul nu muy def, di woo Collé di ko harceler, ñëwal, dama laa namm, dama laa lii, dama laa laa. Collé xam na ne waa ji da koo nopp, xam na ne aussi ku mën la rek waa ci biir néeg bi, waa mu ngi noonu. Waa ji fu mu ne ni mu ngi yéeg di wàcc, Collé ñëwal ma jël si la ma lii. Collé ne ko déedéet, nañ dem hôtel ñu fekkante fa man ak yow ñu laalante, dama laa namm, dama am sa envie. Collé ne ko dee dem safara ma ko gënal, ñu lakk ma ba mu xëm, maa ko ca duulaale, waxul loolu. Léegi Collé actuellement nag nee na comme waa ji mu ngi koy wax, nee na léegi accepté na saaga ndey yi. Waaw, waa ji nee na li mu doon bañ noonu, li taxoon mu ñaanal jabaram, ñaanalu ko, da ko ne rek mu dem toog. Li taxoon noonu nee na ko léegi loolu accepté na ko. Mais Collé problème am mooy xamul nan lay jàkkaarloo weeg papaam di ko wax ne sama jëkkër accepté na léegi ma saaga ko ndey ci néeg bi. Sama jëkkër accepté na, dama bëgg a ñibbi. Moom loolu nee na bés yaa garaaw, lu ma garaaw, yaa ma gën a garaaw yow mi, yow ni nga amee xel bu ñaaw yow. Kii ni mu amee, yow lu tax nga am esprit tordu yow? May wax di jëm fii, yow sa xel mi yóbbu wax ji fa ma. Penda, Penda, réglé sa pecc wala ma bloqué la, yaa wuyu dëgg. Bu ko bloqué damay caaxaan. Léegi nag Collé, tey doom dana saf ndeyam. Gis nga sa jëkkër jooju, pour bañ beneen yoon muy xalaata sax di toog ak xarit, di toog ak papa, di toog ak yaay, di toog ak ku mu mënti doon, di génne seen intimité boobu noonu. Yow yar ko, bii mooy las si yar, dootu ko defati. Moom nee ko condition pour yow nga dellu si, déjà il faut mu jël si la, waaye pour mu jël si la il faut mu ñëw ni mu daagawee noonu, ñëw wax sa papa dëgg bi li taxoon mu ñaanal la. Na ñëwaat toogaat ak sa papa, lii mooy sa condition, amul leneen, te bul am tànk ginnaaw ci loolu, ma chérie, s'il te plaît. Boo bëggee liy faju te dootu répété wu waat. Gis nga góor bu defee bêtise, danga ko ci yar, yar bu métti. Et Chanel ko moom ci bébé, namm naa la, mbaa yaa ngi si jàmm? Chanel ko sama xarit bu classe boobu, kenn du yow. Ay, ma ne ko moo jekk kay. Vous comprenez? Moom waa ji nii, boo bañee lii mu xewaat, yar ko yar bu métti, na dem jàkkaarloo waat ak sa papa. Gis nga kersa boobu, saa yu ko xalaataatee, yow boo ko doon rey si kër gi sax du dem boole la. Bu xalaatee ni mu galéré nii pour dem jël si waat la seen kër, xam nga dafa yomb, fase bi dafa yomb. Bu xalaatee ni mu la jëlsee noonu, lim condition yi mu daj ak li mu jàkkaarloog sa papa, kersa gi yëpp, dootu ko defati, lii dootul amati. Na ñëw jàkkaarloog sa papa, mu nettaliwaat ne ko li mu doon bañ noonu, saaga yooyu noonu, moom mujj na ko accepté, léegi dafa bëgg a jël jabaram. Sa papa ne la ranger sa bagage, nga ranger, ngeen mel ni ñaari seet yuy wom, ñaari gumba yuy wommatante, ngeen ànd dem ca kër ga. Lii mooy solution bi, amul leneen.
Dama koy def, dinaa ko def, ki dinaa ko yar.
Xam naa ne ku féroce nga te sama élément nga, bugguma nga fay yox yoxal naan dama koo yërëm. Bu ko yërëm, yërëmu la bam la naan demal seen kër, ndax yow dofoo, jinne jàpp la fii, kenn doful, muy man di yow di sama morom, taxaw jàkkaarloog suñu jëkkër nii rek comme si de rien n'était, ñu jàkkaarloog yow di la saaga ndey. Ban jigéen moo dofee noonu? Ban jigéen la xelam dikkul nga xool sa jëkkër nii, yabel dugg la rek nga réew ba nëb, réew ba saxe, jàkkaarloog sa jëkkër saaga ko ndey te dara xewul? Mais laalante bi day am yenn kii, yéen góor ñi da ngeen ñuy def noonu di ñu saaga, ñuy ñu koy muñ ci biir néeg bi.
Mais saaga ndey ci biir néeg du dara. Loolu day daal.
Moom may bisi moom daf may gàjj de.
Mu ngi noonu di la gàjj, di la gàjj, di mel ni jigéen. Yaa ngi noonu di gàjjaate. Am na ñoo xam dañ lay màtt ba jusqu'au sang laa lay, dañ lay màtt ba muy kii. Chanel ko, merci mon petit bébé, merci mon petit cœur. Dañ lay màtt ba bàyyi fa seeni bëñ. Yooyu yëpp ñu koy muñ. Yenn saa yi ngeen dóor suñu xàpp taat yi ba léppay deretal, surtout bu dee dañoo xees. Ah, yooyu yëpp ñu koy muñ. Ah, la wax ko de.
Noonu lay def di tàpp sa pataat.
Gis nga, di tàpp taata bi, te kii dafa xees. Da lay leer na yaa ngi fay bàyyi say loxo, sa loxo yooyu nga tàpp noonu day bàyyi trace. Kii dafa weex taal. Yéen lii laa leen doon gis nga, góor ñi ni ñu égoïste, en tout cas ñenn ci góor ñi. Ma chérie, def ko loolu dina yaru. Adja nee na yaay moom dafa sori, il a le droit de ne pas vouloir. Adja, loolu yaa koy wax, waaye ku góor ki du ko wax. Adja, ma chérie, nga jéggal ma, mais xam naa da nga bokk ci genre jigéen ñooñu nga xam ne ci biir néeg bi vous êtes trop coincé. Yow ci ñooñu nga bokk, jigéen ñooñu nga xam ne ci biir néeg duul sax boo leen ko waxee ñu waree la àdduna, jàpp ne lu rëy nga leen wax. C'est dommage ma chérie, sa genre yi sëyuñu. Biir néeg dafa war a jax, dañoo war a nekk à l'aise, pas di calculer wax nañ kii di wax nañ kële laa, on s'en fiche. Biir néeg loo wax ak loo def dañ la ko fay baal. Laalante moo doon lu doy waar, daanu aussi dafa doy waar. Kii boo demee saaga ndey bi dafa fekk muy daanu, te loolu doo ko tey sama xarit boo xamul nag, wax dëgg Yàlla, ça donne ça. Je suis désolée pour toi. Allô?
Allô, oui.
Oui.
Merci. Désolée sama voix bi, man li may def sax xaw ma ndax alerte la, xaw ma ndax confession la, xaw ma, parce que dama jaxasoo. Tey ci suba si dama doon, parce que ñun dañuy teel a jóg di bale, def lu ñu def tout ça. Dama doon bale fajar mbedd mi. Léegi ma bale ba pare, ba dajale mbalit bay tonni, ma dugg ci biir kër gi dem jëli kii bi mooy li ñuy tonnee saak soble yi fii Sénégal ba lay tonnee. Léegi man nag fi ma dëkk, suñu kër, buntu kër gi dafa am ñaari garabu miima, tëli traversé. Léegi ni ma duggee ci kër gi noonu di dem jëli saako bi, ma jékki-jékki dégg oto bu freiné brusquement, def xiit, freiné bu fort. Léegi ma xaw a génnee sama bopp yëndu. Léegi bi ma yëndu, oto bi freiné taxaw, oto bu ñuul la, am beneen oto bu ñëw nekk taxaw ci ginnaawam. Ci oto boobu ñaari xale yu góor wàcc ci oto bi. Léegi bi xale yu góor yi wàccee, am benn xale bu jigéen bu ñu génnee ci biir maal. Beneen oto bi wàcc bi nga xam ne moo ne ci ginnaaw, am beneen xale bu jigéen bu ñu fa génnee, mais dundul, dañ xaw ma, je sais pas, yënguwul, dañ ko jàppoo. Ki ñu génnee ci maal bi, ñu def ko ci ki doon nelaw fi ñu ko teg, ñu jël keneen ki nga
Attends, attends, j'ai pas compris ma chérie, j'ai pas compris. Ba nga ñëwee ba oto bi defee, voilà, defee freiner noonu brusquement. Après yow.
Damay yëndu taxaw, génnuma sama yaram yëpp, damay yëndu parce que je croyais que dafa mbëkk dara wala.
Waaw.
Fajar la fekk bàyyi ñu ngi wasifa. Léegi bi ma yëndoo, ma gis que ni daa am xale bu ñu génnee, du xale, mag la, jànk la bu sol su fees jiin. Ñu ngi ko génnee ci maal bi parce que mu ngi doon dóor maal bi, ñu génnee ko ci maal bi, oto bi newoon ci ginnaaw. Am na chaise passagère bi. Am ku ñu fa génnee, kooku moom da doon nelaw, yëngatuwul. May bés ci kooku dafa dee. Boo gisee niñ ko jël, moom lañ jël, dañ ko sànni bif ci maal bi, dañ ko sànni bif ci maal bi, ñu sànni ko foofu. Ñu jël keneen ki nga xamante ni mu ngi woon ci maal bi, mooy ki doon dund. Ki doon dund mu ngi naan: "Yéen, démb ba tey oto bi mu ngi daw, bàyyi leen ma, su ngeen ma bàyyee du ma wax dara." Ñu ne ko vip ko, xale bu góor bi ne ko nii: "Yow ñuy kat papaatoo saaga bi." Xale bu góor bi ne ko: "Yow ñuy kat sa ndey nga naan." Mu jël ko dugal ko ci chaise passagère bi. Am benn mère bu ñu àndal, mère bi mu ngi yor comme genre ay génn la daal, xaw ma génn loolu la, mère bi lu weex la sol, mu ngi yor génn, boot ay loxoom si ginnaawam, naan leen: "Gaaw leen, léegi ñu egg fu ñu dem balaa bët di set." Xale bu góor bi ne leen: "May leen ma ndox sax ma naan." Xale bu jigéen bi ne leen: "May leen ma ndox ma naan." Ñu ne ko kattal sa ndey, dugg ci biir oto bi. May bés ci tey xaw ma nu ma yendoo, mais leer na ma ni ki ñu sànni ci maal bi du dundul. Kooku boo gisee niñ ko nee vip ci maal bi, kooku dundul. Mère bi dugg ci oto bi, mère bi tout balaa la sol, mu dugg ci biir oto bi, xool gauche, xool droite, doog a dugg ci biir oto bi, ñu taal oto bi, continuer di dem. Tey xaw ma nu ma yendoo, xaw ma nu ma yendoo. Traumatisme laa am. Li ma gis nii leer na ma ni enlèvement la ñuy def ñu ci am.
C'est ça.
Je vais ça dire, xaw ma ndax lan la, xaw ma ndax confession laay def, xaw ma alerte, mais nii la ñuy jaar ci buntu kër gi. La dame a regardé, xool à gauche balaa ñoo dugg ci oto bi, xool à droite. Ñu dugg, ñu dugal ko. Mais li ma leer, li ma gën a traumatisé, ki ñu dugal ci maal bi dundul, ndax dañ ko sànni bif, dañ ko balancé, dañ ko téyee nii, balancé ko, sànni ko bif si maal bi.
Subhanallah.
Kooku dafa ma leer ni dundul. Keneen ki mu ngi supplier wu naan ma su ngeen ma bàyyee dama wax dara. Su fees la sol ak body bu blanc, su fees ak jean ak body bu blanc. Mu naan leen bàyyi leen ma ma ñibbi, su ngeen ma bàyyee du ma wax dara. L'autre gars ne ko yow ñuy kat sa ndey nga naan. Ñu dugal ko ci siège passager parce que moom xam-xam naa tax ñu génnee ko foofu, da doon wékk maal bi, moo tax ñu génnee ko foofu. Après dame bi ne ñëw leen ñu dem parce que léegi bët set.
Boobu ay yan heure la à peu près?
Fajar la, fekk paa bi mu ngi wasifa si, paa yaa ngi wasifa si jumaa ji. Fajar la, ay fajar.
Mën nga wax sa quartier wala bëggoo wax ban quartier nga ne?
Dama tiit, bëgguma wax fu mu nekk, mais Mbuur laa dëkk. Man Mbuur laa dëkk.
Ah ok. Mbuur la xewee. D'accord ma chérie. Xaaral ma récap. Tu as quel âge?
Moi j'ai 20 ans.
Moom mii nee na dafay yow dong yaa doon bale mbedd bi wala am na keneen ku doon bale en même temps ak yow?
Non, parce que ñun paa bi du nangu bu ñu bale, parce que benn camion dafa defoon choc fii nii, camion ciment. Léegi bi mu defee choc, ciment bi dafa tuur, dafa am yu tuuru fii. Paa bi dafay ne suñu bale fajar gi, nit ñi bu ñu xëy poussière boobu di jug àkk la, dañuy teel a jug ñun bale fatuwaat. Parce que dafay ne poussière bi di jug, nit ñi romb noonu àkk la si yow.
Du coup mu ne ngeen yeewu heure boobu comme ça nit ñaa ngi nelaw, voilà.
Bale vite fait fatuwaat.
D'accord, mais yow dong yaa doon bale?
Waaw, man donc maa doon bale. Man bi ma balee tuuti nii ba affaire bi passé, affaire, parce que ça s'est passé vite. Xam naa dinañ ne ndax gisoo numéro oto bi wala.
Non, loolu lañ lay laaj, mais déjà boo tiitee sax yooyu yëpp doo fa nekk di naan yaa ngi xool ay numéro oto ak ay yooyu. Déjà xaaroo sax pour gis yooyu noonu bay naan yaa ngi xalaata vidéo wala di def leen nii nii. Tiit kii boo ko déggee xam ne ba léegi tiitaange da koo jàpp. Bon, xaaral ma récap cas bi. Moom mi nee na 20 ans la am. Dégg ngeen ko li mu wax récemment, li mu wax tantôt nii, que ne ñoom dañuy bale mbedd bi par fajar. Pourquoi ñuy bale? Pardon, nee na dafa amoon benn camion bu fa defoon choc, xaw ma benn ay résidus am fa. Léegi comme dañuy tàmm di loolu, dañ koy bale noonu. Ñun kan moo leen ne ngeen di bale fajar bi?
Suñu papa, parce que nee na poussière bi ñuy yëkkati nit ñi.
D'accord. Seen papa ne leen ñoom dañ doon bale bi parfois bëccëg bi. Seen papa ne leen nañuy bàyyi léegi ba fajar gi ñuy bale, comme ça ñu mën a génnee lépp lu ñu war a génnee noonu. Pourquoi? Parce que nit ñi dañuy romb rombee te poussière bi baaxul ci ñoom. Léegi nag moom tey ci fajar nii, li muy wax nii tey la xew ci fajar. Ba mu yeewoo bale na ba pare, dugg ci biiru kii bi, dugg ci biir kër gi di dem jëli ji mooy saaku soble yooyu nga xam ne moom la ñuy def mbalit beeg yooyu. Ba mu duggee di ko jëli ji nag, demul tel quelque part ci biir kër gi rek, nee na mu dégg freiné oto, freiné brusquement, ñaari oto. Moom nag génnul complètement, dafa xaw a yëndu rek di xool, peut-être oto bi dafa am ku mu tël wala dafa def choc, des trucs comme ça. Ba mu yëndoo, lan la gis? Naka benn grand génn ci benn oto, tëjji maalu oto bi, génnee benn xale bu jigéen foofu noonu. Ba mu ko génnee, xale bu jigéen dafa taxaw, am beneen xale bu jigéen boo xamante ne ci siège passager bi la nekkoon. Moom dañ ko génnee. Kooku ñu génnee foofu nag, nee na gis na ne réagirul, bougéwul, deful dara. Kooku toogoon foofu ci chaise passager bi, moom la ñu yëkkati sànni ko ci maal bi. Teguñu ko sa ay ndax dañ ko sànni ci maal bi. Nee na même niñ ko sàndee, bougéwul, deful dara. Ñu tëj maal bi, maalu oto bi. Après ki ñu génnee woon ci maal bi, ki doon dund noonu, moom dañ ko doon waaj a dugal ci oto bi, mu leen di saraxu, di leen supplier, naan leen bàyyi leen ma ma dem ngir Yàlla, bu ngeen ma bàyyee ma dem du ma wax dara et tout. Ñu kooku waa ji daal di koy daggal saaga ndey, yow ñuy nangamtaan sa ndey et tout, xam nga. Léegi nag ci noonu lañ ko forcé moom ci boppam, ñu dugal ko ci biir oto bi. Après nag muy jooy ndeysaan. Naka amoon na benn mère, nee na, boo xamante ne elle était habillée en tout blanc, da doon dafa sol yëre yu weex rek la sol, yor lu mel ni geen, mu yor ko ci loxo bi. Mu ne leen nañ dem balaa, comme mu ngi commencé di leer, nañ dem balaa nit ñi di jug daal, voilà, di leen bett foofu noonu. Ñu duggaat ci seen oto, ñu dem. Moom nag affaire bi da koo traumatisé. Depuis ce matin la xew, mais gis nga ko ni mu nekkee, bu koy expliquer sax yaa ngi sentir ne mu ngi mel mu ngi lox, en plus mu ngi jooy daal. Voilà, affaire bi c'est trop choquant, surtout que fajar bi mu xew noonu. Xam nga, comme ni ma ko waxee sànq, doo xaar affaire bi xew, doo am temps wu réfléchir.
En plus danga naan buñ ma gisee, buñ ma liiwee, xam nga doo xam nan ngay réagir daal, parce que nan ngay yeewoo fajar di xaar ngay gis yenn affaire yii nii. Te moom nee na xam na ne affaire yi enlèvement la, ça c'est sûr que ne enlèvement la, ma chérie. Loolu moom amul sax, dama amul sax sikki sàkka. Keneen ki moom xaw ma dañ koo rey wala peut-être dañ koo nelawloo, mun na am aussi dañ koo nelawloo, ah.
Dañ ko gisoon nañ, dañ ko jàppoo, kii jàpp fi ñu balancé ko ci maal bi.
Waaw, mais peut-être dañ ko nelawloo, c'est pas sûr que ne dafa dee. Xam nga boo nelawee sa cër yi day bàyyi.
Oui, je sais.
Waaw, peut-être rey, defal sa xel ne peut-être reyuñu ko, parce que xam nga lu tax ma lay wax loolu, bu fekkee da nga jàpp ne dañ koo rey, affaire bi da lay gën a traumatiser. Jàppal ne ci sa xel jusqu'à preuve du contraire que ne dañ koo nelawloo, ñu teg ko noonu. Comme ni nga ko waxee kële, xam naa da leen doon sonal, ki ñu tëjoon ci maal bi da leen doon sonal di dóor oto bi, xam naa mënuñu ko supporter, te xam nañ ne fu ñu romb dinañ dégg bruit bi, ñu mujj ko teg ci kanam, foofu lañ koy gën a mën a contrôler que bu nekkee ci maal bi moom kese. Voilà, moo tax jàppal ne dañ ko, voilà, c'est ça, dañ koo rek jox dara, bugguma ko wax ci français, dañ koo jox dara, nelawloo ko, teg ko foofu. Xam nga moom du yëg lu xew, loolu dong la, bul jàpp ne dañ koo rey, mais enlèvement la, loolu moom c'est sûr et certain.
Ok, d'accord, merci.
Ça va et toi, ma chérie?
Ça va. Man de dafa am benn, dama am benn copain, mais kooku man bëgguma ko. Léegi man dama doon def examen.
Waaw.
Ma ne ko un mois avant examen bi laa ko woo, ma ne ko man de dama bëgg su ma defee sama examen ba pare.
Ma chérie, comprendre ñu li ngay wax de, waxal correctement, nga wax ci téléphone bi, kenn déggul li ngay wax.
Man dama am sama benn copain bi may génnal. Mais kooku bëgguma ko.
Waaw.
Léegi un mois avant may def examen, terminal laa doon def, dama ko ni woon su ma paree sama examen exactement dañuy dem sorti, damaa bëgg nga génnee ma yooyu noonu. Envoyé ma xaalis. Man daal ma dem ba démb lañ waroon dem.
Nga ne ko da nga waa ji bëggoo ko, nga ne ko da nga bëgg mu envoyé la xaalis pour.
Mu jënd ay yére yooyu noonu, ñu dem sorti génn.
Ok.
Ba mu ne ma waa. Xale bu góor bi daal ba démb lañ waroon dem ci dimanche bi, mu may woo, ma bañ koo jël. Xawma lu ma koy wax ndax boobu man génnee naa sama fóon ba teg di fóon. Moom nekkete mu ngi ca taliba di ma xaar pour ma jël oto ñëw fekk ko foofu ñu ànd dem. Man daal ma woo sama benn xarit, ma ne ko na ko woo, mu ne ko dañ maa agressé si yoon bi, moto laa jël bi may dem. Fekk waa ji mu ngi toog foofu di ma xaar, mu woo ko wax ko ko, au début gëmu ko woon. Léegi man daal def naa samay prétexte, bloqué ko WhatsApp, bloqué ko appel, ni dañ maa agressé, dañ maa agressé, jël sama bagage yi ma yoroon ak sama téléphone yëpp. Maa ngi nii toog boobu ba léegi, mu ngi woo sama xarit nag di ko sonal naan ko jox ma ko. Ma ne ko wax ko bu ma dama nekk ak sama yaay ta bëgguma mu xam ni dama doon ñëw sotti ko ñu may dee muy xam ni damaa génnoon, damaa décidé woon génn dem sotti te tàgguma woon sax sama yaay boobu.
Waa ji ñaata la la jox?
50 000.
Waa ji mu ngi liggéey?
Day liggéey kay, day liggéey di xëy di wàcc.
Dafa am jabar?
Mais bañ la ba non, amul jabar. Maak moom yàgg nañoo génn de, mais maak moom daawuñu gisante. Wala su may gis dama naan ko dama nekk.
Te li ngeen di génn yépp mu ngi lay jox xaalis et tout, di la defaral?
Waaw.
Tu as quel âge, Collé?
22 ans.
Collé mii nee na 22 ans la am. Nee na dafay génn ak benn waay pendant combien de temps?
Presque un an de, parce que vacances daaw yi la woon.
D'accord, presque un an mu ngi génn ak waa ji. Ñoom ñaar nag ci génn bi yépp waa ji mu ngi koy defaral, voilà, lu mu mën daal mu ngi ko koy defaral. Mais Collé mii depuis le début jusqu'à aujourd'hui nii may wax ak yéen buggul waa ji, nobu ko. Léegi nag nee na temps yi passé comme def na ci xelam ne moom dafa bëgg a bàyyi waa ji, mais bëggu koo bàyyi noonu gratuitement mu dem. Mu ne waa ji na ko yóndee 50 000, comme ça ñoom ñaar ñu dem benn, ñu dem sortie, comme fu mu ne nii vacances yi la. Waa ji ne ko amul problème. Waa ji yóndee ko 50 000 yi. Collé ba mu jotee xaalis bi ba affaire bi ne ting ting ci biir lëleem, ci biir téléphone am, ci la bloqué waa ji ba bloqué waale askanam. Waa ji déggatu ko fenn, gisatu ko fenn. Ba waa ji fu mu ne nii comme yor na ay numéro xaritu Collé, mu ngi coytu xaritam yi fu ne di def avis de recherche, di xooli Collé mi. Léegi Collé, loo bëggoon ci cas bi?
Dama ne woon naa yegg moo ko parce que xam naa ni moom bu xamee ni man dara jotuma, moom daf may rey, ndax depuis loolu jox na ma xaalis ba ma jënd bagage yi may jënd ba pare, ba desul dul dem. Démb ba ma xëyee, ma ne ko man maa ngi nii di dugg ci kalandoo bi di ñëw pour dem. Mais bu ma ko woowaatee, sama xarit ba ma ko woowaat, dama ne ko naka wax man moto laa mujjee jël, borom moto bi moo ma agressé Jakarta bi, ndax dama amul woon oto.
Dégg nga, nee na dafa ne waa ji en fait ba mu jotee xaalis bi foofu, fàtte naa ko, nee ba mu jotee xaalis bi bloqué wu ko ci saa si de. Nee na dafa ne dafa message waa ji ne ko maa ngi ñëw, gëmloo ko ne jënd na la mu war a jënd yépp, ne ko maa ngi ñëw. Mu ne ko maa jël naa Jakarta di ñëw. Ba mu ko nee jël na Jakarta noonu, dafa woowaat waa ji ne ko dañ koo agressé en fait, munul ñëw directement. Après nag ci la ko ba ci la Kole wàccal gaawal.
Ay bés.
Wàccal, yal na la àq waa ji dal baadoo la ba bëgg a dee cim ñii. Xam naa ne wow ngeen xol de, mën ngaa trahir nit nii, haute trahison yi nii, boo paree nga ñëw di ree comme si ce n'est rien fait. Yal na la àq waa ji dal.
Ziar naa la, yow mi nga xam ne yaay seetaan sama chaîne YouTube actuellement, abonnel te nga activer cloche de notification bi.